Muy kër Sëriñ Sohaybu, ndax mooy sëñ Abol Baraka. Muy kër sëñ Abdou Lahad, ñu bari xam nañ ko lool ci pénc moomee ak jàngale mam leen fay defal. Waaye itam ñu miin ko lool nag ci biir kër gii muy kër Sëriñ Saalix. Kon ñetti ñi ñoo ko seq ci lu wér, waaye ñi teewlu ko gannaaw bi ñu ko suñ jëwriñ tànnalee muy Sëriñ Abo Guèye. Ñu ñaan suñ boroom gën koo dolli wér ak kàttan, di sàkku ñëpp ñaanal ñu ko, ndax saa bu waxee, moo xam ci groupe social la wala ci majmoo bi lu mu doon, saa bu waxee rek ñun ñëpp daan dellu si waat suñuy xel, xam ne sëriñ bi rek mooy sëriñ bi. Kon ñu maase teewlu Sëriñ Abo Guèye. Bu jeexalee nag, incha Allah, dana jox kàddu gi Sëriñ Abdou Ndiaye. Ñaari kuréel li ci des te sëriñ bi daa leen déglu bu baax a baax, ñu maase déglu leen te fas ci lépp luñ bëgg, incha Allahu taala. Kon Sëriñ Abo, bismillah. Waaw. Ti nag moo fi gën a ñoom dañoo bëgg a jël, xam nga dañoo bëgg. Waaw, ñi ngi sàkku nag ñëpp gën a teewlu rek, ñëpp gën a teewlu, ndax kàddu yi bokk na ci li ñuy fi indi. Nañu gën a teewlu waxtaan wi bu baax a baax a baax a baax. Bu fekkee ñuy jàng, mën nañoo gën a suufeel seen kàddu, ñu suufeel ko lool, ndax du tee jàng. Su ko defee ñu mën a déglu kàddu yi bu baax a baax a baax.
Waaw, mën nañoo tàmbali. Bismillah, na fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki Ndakaaru, bokki taalibe yi murid yi nga xam ne ñoom ñoo bokk yaakaar Sëriñ Tuubaa te teewe jotaay bii, ak bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci bis bii, di ñaan ci baaxuk Sëriñ Tuubaa ak sunu yaakaar ja taxan ñu di ko def muy Sëriñ Saliou, mu nangul nu ko, nangul itam ñi ko def ci yeneen barab yi ak fu ñu mën a ne, nangul nu li wees ci sunu dund, nangul nu li teew, nangul nu sunu àllaaxira itam, nangul nu li ak seegut lépp, sunu dara bañ a neen. Ñu ngi leen di sant nag bu baax ci taxawaay yi, ndax xaw naa fee yendu, yàggadiwuma fi lool daal. Sama dikku tey gii fii nag ci sama jëmmi bopp, Sëriñ Abdou Ndiaye mii nga xam ni moo nekk ci bopp dongay tërbiye yi nga xam ne Sëriñ Saliou moo leen tudde woon turu Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, moom moo ñëwoon sama kër, yëgaleen ma bis bi, sàkk woon itam ci man ci turu ñim jaboote fii te ñu bokk di ko taxawee, ci su ma fi mënee ñëw ma ñëw fi. Kaddu yii tamit su ma ko mënee jottali ma jottali ko. Loolu ma noon ko nag su ma amutum teq ba Yàlla yóbbu nu ca bis ba danaa ñëw. Loolu mooy sababu sama ñëw fi. Gannaaw bu loolu wéyee, bala ñoo tàmbali waxtaan bi, dafa am tuuti lu ma bëgg, lu may ñaan ak lu may leeral. Li may ñaan mooy loolu nag, journaliste yii di bind ak nettali taxuñu ñu may wax, ndax ñoom lu seen métier. Jotaay bu ñu dem itam dañuy seet la leen ci yitteel ñu jël ko, nañ koy def ñoo ko xam. Waaye suñ bokk yi nga xam ne ay donga lañu, di ay murit, di faral di ëlte ay wax, man ci saa bopp moom dama koy ñaan saa bopp, di ko ñaanaale it ñi nga xam ne ñu ngi jël seeni wax bu ñu ko mënee dagg ay wax daal taxut mu gën lool ci koy jàllale. Ndax dafa mel ni ñii toog nii di dégg lii may wax, bu dee ñoom rek, Yàlla mën naa dogal ñu ci bari xam nañ li may wax, dañ koo waxut, waaye bu ñu leen ko wax loo wan it mën nañ ko, ndax ka koy def ci man moo koy def ci ñoom. Am ci ñoo xam ne mën naa am dañoo xamut, waaye ñi ngi dégg, te bu ñu déggee mën nañoo xam. Kon day mel ni arrêté ko ak bind ko ak jàllale ko ñii wër a tax, ndax ñii moom ñi ngi teew, ñi ngi gis, ñi ngi dégg. Ñi nga xam nag ni ñoo koy piqué di ko yóbbu, ay wax dafay am loo xam ne bu ca xesee dagg da du defar, da du doonati ak defar. Te it du jotaay bii rek a tax ma di ko wax ñaare, ndax man du ma rono ay baas nii ci kaw rek doon ab waxtaankat, loolu du sama mbir. Man Sëriñ Tuubaa may liggéeyloo ci ndigalul Sëriñ Saaliwu laa amee def sañ-sañu nit lu ko réer ci diineem wala ak taalibeem, su ma ko laajee naa ko ko wax te naa ca sonn. Ba ma ko digale gu daawu ma ko def.
Loolu képpit moom mën a taxaroonu ab baas, waaye man du ma nit kuy dem nii rek di wër noonu wala rajo ma dem ni àll ma laal ci. Su boobaa nag day mel ne wax ji ñu ko fekkee wut bu dee ñoo tax ñu di ko jàllale, nga dem dagg ko, la nga ca dagg moom duruñu ko xam, te la nga ca dagg itam mën naa riire laat la taxan ñuy wax. Te dañoo ami nawle ñi doomi soxna di jàngkat, ñenn ñi tërbiyewu comme man ci yeneen kër yi doomi Sëriñ Tuubaa yi, ñeneen ñi tërbiyewu comme man ci yeneen kër seex si, ñenn ñi doon ay jàngkat yoo xam ni point ni ñu war a organiser ay wax ak lépp dañ koy jàng. Te ñooñee tamit bu nu sañan duñ nu jam, ndax bu nu jamee sëñ bi lañ jam, ndax duñu ci suñu bopp dara, ci biiram lañ juddoo ba tollu nii. Loolee nag moom laa ciy bañ, waaye du leen. Tegtal bi ma ciy joxe mooy man su ma waxee ci sama làmmiñ nii, man damaa wax nii faalewuma benn sëriñ bu dul Sëriñ Tuubaa. Soo daggee bu ku dul Sëriñ Tuubaa joojo la ca des boo ko yóbboo, la ca des boo ko yóbboo la muy yàqoon ca kanam. Loolu nag moo tax may wax. Léegi nag ginnaaw bi ma leen leeralee loolu ba noppi, jaajëfal leen itam ci liggéey bii ak defin wii, ak itam ñi nga xam ni xëy na ay gan lañ yaroowuñ fa kër sëñ ba, nañu xam ni benn panub rajab sëriñ bi moo ko tànnal tërbiye gi ci sama kanam man. Terewul nag weeru rajo yëpp ab liggéey la, waaye moo tànnal leen ni bu ngeen dee def bis, man boobu bis laa leen defal muy seen bis. République Xelkom bi bañ koy door a sanc ci at mu njëkk ma, daara ju mag ja lool muy sal jiite yoroon tracteur yi, ñam àndalan jóge nañ Xelkom dem fekk sëñ bi fa mu toog, ñu ni ko dañoo lay ñaanaat fàttali la bis boobee. Sëñ bi jox leen ndigal ni leen daara yëpp nañ dajaloo dem fa daara ja aboogee yor, ma yoral ma defal leen nag la waran ca bis ba man. Loolu du wan ni man la cité ngir jox ma cër, déedéet, man maa nekkan ca central, maanaam fa digg suuf sax, nga xam ni daara jooja moom ku fa mën a ne yaa nekk digg suuf sax. Loolu mooy jubluwaay ba. Booba itam lañ ca def sëñ bi nu ko jox. Booba léegi nag dongo yu ne fañ na ña ngi ko fay jéem a def. Kon ñu xam ne lii loolaa yillaam. Waxtaan wi nag ni nga xam ne ni laa jàpp ni laa ko war a tëralee, ndax takkusaan jiit mi ngi jege si. Jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni mooy naanukaay bépp, mooy mawridu samaan. Ku jóge ci Sëriñ Saaliwu fa nga jëm, ku jóge fa Sëriñ Fallu Mbàkke fa nga jëm, ku jóge fa Sëriñ Moodu Musaa fa nga jëm, ku jóge ci seen doomi baay fa nga jëm, ku jóge ci seex fa nga jëm. Ma wax ci dara luñ mën a jàpp, ndax ñëpp amub yóbbal. Ki waral bis bii tamit yar na nu ay résultat am, mission bi mu doon dox, ma leeral ci dara. Dong yii nga xam ne itam ñoo yeewi ko te Yàlla dogal ñu teew, ma fàttali leen ni ñu war a mel ak ni ñu war a doxee. Ku ko bëgg a yóbbaale it boo demee donga ya nga jëm ca ñoom ba ci biir li des ci biir donga yi tërbiyee yoonu murid bi, ñu ngi ci biir loolu. Borom jumaa ji sunu yaakaar àddina ak àllaaxira dafay koo xam ni bu ci nit waxee ñu nattable dayoo ba kookee ca wax moo juum wala ka koy dégg nar a texee di. Waaye moom lu ñu ni am na ko ci mérite, lu ñu ni am na ko ci mérite, lu dul mooy ka sàkk jaam ñi bind leen, Sëñ Tuubaa ëpp na loolee ñu ko askanale. Loolu nag li ma ciy joxe ci tegtal mooy bàyyi ma xaali jaxate moom ñëpp ñu bari dégg nañ ko. Moroomu Maam Mor Anta Sali waajur Sëñ Tuubaa la woon, mufti bu mag la woon. Am na benn téere bu ñuy jàngale ci xaroot ci Sénégal, moom moo ko taalif. Bàyyi ma xaali moomu daje gi mu daje woon ak Sëñ Tuubaa ak Lat Joor ci mbirum Birama Koddu Jóob, ñu bari ci nit ñi dégg nañ ko.
Te Baye Maxali moomu ak ñam àndalal ñu ay mufti ci Sénégal ñoo nanguloon Lat Joor ni ko Ahmadou Seexu rey gi ñu ko rey dagan na, lekk alalam it dagan na. Sénégal gépp ànd ci. La ca indi nag Sëñ Tuubaa wax ci mooy Birima Koddu Jóob da caa bàyyi ko dikk jébbalu. Sëñ Tuubaa ne ko man kat ku toog sa kër doonuma ci yow dara, du ma la wax dara, mbaa bu ma lay waxit dama lay labiré, waaye nag ku ñëw ni ma damaa bëgg a ne ci yow ànd ci sama biirub liggéey day am luy tax nga man fee ne. Mu ne ko loolu lu mu? Mu ne ko dañoo wax ni Ahmadou Seexu daje ngeen ak moom giir alalam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko la nga ca aman da ngay dem delloo ko. Loolu moom du dugg sama kër, kenn du ko lekk du dugg sama kër. Mu daal ni siwu dem ba ca ma xaali ba Lat Joor, ndax la jëkk loola ca dagel ca mbokkum Lat Joor ne ko liggéey ma joxoon a ngi nii. Mu ne ko lu tax nga dellu si ko? Mu ne ko Sëñ Tuubaa nee na mënut a dugg këram. Ñu wooy bay ma xaali ñoom woo mag ña ñu cité waxtaan yónnee ca sëñ bi neen man mënumaa ñëw. Buñ ko joxee ndaw mu tontu ndaw li, boo ko bindee leetar muy wëlbati kay doo bind ci sa ginnaaw. Ba Yàlla dajalee leen fi benn barab, Lat Joor ni maam bàyyi ma xeli suñ waxtaan wa nañ ko mottali. Ñu ne ay ca ñu mottali ko. Sëriñ bi ni leen moom ay doomam ak moom ci boppam daa aman jàkka di julli di wax laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullahi. Jullit nag defut lu ko lislaam reyloo nga rey ko dafa aram. Ñu ne ah kay, ndax dafa woote ak nu boobu mun leen ku leen ko wax. Ñu ne ko waa koñ boobaa ko wax. Mun leen ñooñe ñoo doon xuloo ak moom, léegi itam xuloo du mat seere ci moroom ma. Xare booba wuri. Kon sëñ bi nekkutoon ci ay campagne ay nit, nekkutoon ci campagne ay nit. Set wicc, maanaam leer naññi, xam Yàlla, xam li Yàlla bëgg ku ko def, moo ko jëkk a indi ci Sénégal ci kuñ xam. Benn baayam bi mu làqoo Mamoor Anta Sali Mbàkke Kajoor ga Mamoor Anta Sali làqoo ak fañ ko rob ca deqali àll bu dul jeex la, ñu bari dem nañ fa. Sëñ bi daa jógee këram di dox ba àgg, mbooloo mu bari ñoo ko dab bëgg ko yóbbaale, bëgg koo togg. Ñeneen ñi ne ko waral fas yi, mu leen waruma, mën na maa dox ci samay tànk. Sëñ bi dafa amoon teggin. Xam nga la tax nangu wut war fas yooyee mu war ca, maanaam ki ko moom ndax lew na ko, ki moom fas yi ba bëgg ma cee yéegloo ndax lew na ko. Mun leen nag dox ci samay tànk moo ma gënal. Baayam maam sëñ mag bi Maam Mor Anta Sali ci boppam da koo defal la ñuy wax ab sant. Congrès yii di am nga xam léeg-léeg da ngay war saw fas dem seeti benn borom xam-xam, la nga am ci addis nga jox ko ko, la mu am ci addis mu jox la ko. Dañ ko daa defante ca waxtu woowee. Am nag fu sëñ mag bi di dem ànd ak sëñ mag bi boobu Ahmadu lañ ko daa wooyee, Ahmadu Sall lañ ko daa wax. Léegi nag mu ñëw di waxtaan ak mag moomu mu nekkal. Sëriñ bi dem ca ñañu ne ñoo di moroomam, maanaam doomi borom kër ga toog fa ñoom. Ba ci yàgg ñu wax fa lu yéeme. Sëñ Mamoor Anta Sali daañ nañ ma woon Ahmadu mu ñëw bindal ma ko bala ma koo fàtte. Ñu woyi sëñ bi, sëñ bi ñëw. Xam nga mag ñi rek ni gaaw a yéemoo, ni jëmm ji toll tax na ñu yàkkamti mu bind bañ gis. Waa ji daal di tallit bantu xat ci perum borom kër gi, ni ko am sotal fii xalima. Sëriñ mag bi ne ko damaa bëgg ngeen may ma ma dem ca àll ba jëndi wuti bantu jëmb, ndax ma bantu jëmb laa gën laa dàq bindee. Lu tax mu wax ko loola, munu koo ñàkkee teggi ne ko permis yi nga dagg jox ma moomoo ko. Da ngay xool ku fi bàyyi lu mel noonu. Te ki ko ko jox xam na ni moom moomut permis, muy bañ a laal lu lënt, moo tax mu ne ko bàyyi ma ma dem ci àll ba wut bantu jëmb sot ko bind ci. Sang ba noonu la doon doxe. Sëñ Marouba Gueye ci seex si la, waaye ba mu jébbaloogut daana nag Lat Joor. Sëñ Abdourahmane Lo day xaritam. Ba ci yàgg mu ne ko man daal damaa war a ñëw dugg ci seen Bàmba ji. Mu ne ko moo gën ci yow de. Mu ne ko nan dem. Booba lii nit ñi yor nga xam ne mënees na ko tuddee pënub sekkoor, mënees na ko tuddee ab yóbbal, nga xam ne maanaam daal looy yor la boo jaaxlee sàkk ci. Nit ñi dañ ko daa am.
Maanaam yor dara, yaa ngi dem Tuubaa nga yor 5000 boo paanee ci yoon yi mbaa yu mel noonu. Booba nag sor yi ñu daa def nii, loola moom la ko nit ñi daa def. Maanaam da ngay defar sor yu bari taxañ ko, boo demee ca marché ba am soxla ci yoon wi nga dem jaay, fab loola fajee say soxla yan war sor wi. Booba nag loolu la Sëñ Ibrahima, Sëñ Mor Ibra Géey yor. Bi ñu ñëwee mu ne ko moom de daa mel ni daa bëgg a dugg ci Bàmba ji. Sër ñu sa ko baate jébbalu, mu jébbalu, daal ne cas kii bi bolok boobu rul boobu mu yor, ne ko foox. Sëñ bi ne ko sarax saa ngi nii. Sëñ bi ne ko noonu duñ lekk asarax. Mu ne lu may wax? Sëñ Ibrahima Abdourahmane Lo ni ko addiye lay lekk. Mu ne ko kon addiye jaa ngi nii. Sëñ bi ne ko baax na. Mu ne ko ana ci loo nekkan? Mu ne ko damaa nekkan ca Lat Joor ñoom ab ceddu laawoon. Mu ne ko ana loo ca am? Mu ne ko aw fas ak ko fital. Mu ne ko demal delloo leen ko. Ma rëpptal fas yi ci digg bëccëg gi. Daal dikk ni Lat Joor, mu ne ko ah, mu ne ko fital gi yaa ma ko joxoon, am fas nag ma joxoon mi ngi nii, waxal kooku ku ma koy jox, man damay Bàmba ji de. Lat Joor ni diwoo, mu ne naam. Mu ne ko kaay jël fas yi ba Maru bëggee nee naay day Bàmba ji. Kooku noonu la melan, dafay bàyyi woon lu dul Yàlla ak yonent bi. Amul benn paggutéef, amutub ger, amul neexal, amul congrès. Sëriñ bu mag bi mustawoo mbooloo naa kaay li ndaa am lu may waaje ubbi, nañ ñëw diglu ba xam ko ku ciy bokk. Du parapakaan, du làqar ci lu set taleer ci la lay nekkaloo. Gis nga njaareem gii rek, sëriñ mag bi mas na faa fekk doomam joo xam ni daa toog ci kees di waxtaan ak menn mag ba ci yàgg nu noddu. Xam naa ñu bëgg bu ñu dee julli ñu dem ca jàkka ja mbaa ñu tollale. Sëñ bi jóge fa jëm ca jàkka ja fekk leen fa, mu leen ana ñii ñu ngunum ngunum yi, mu ne acca ca jàkka ja ngeen bëgg a yàq fii. Da ngay xool jullee furul ca jàkka ja rek ku ko jàppee ak yàq. Kooku noonu la doon doxee, loolu leer te set ci la nekkan. Lii ma wax virgule mënu cee deñ. Loolu nag ci la ne ba suñ boroom wax yonente bi ne ko xamalal suñ mag bi ne ko li nga doon bëgg ci moom la, moom lañ ko fal, moo war a nekk wiraasatul nabawiyya alkaamila, teyit ba faaw lay doon. Sëriñ bi jataay boobu ngeen dégg loolaa ko waral. Booba ci la waxee ni amarani rabbi baan usarriha bi anni mafarrun malaasun wa man araada najaata fii kilta daarayni falyalus bii. Daal di jóg dem. Mbooloo ma kay ku fa desaat yaa fa bàyyi sa bopp. Ba mu dikkaat fekk la fa nga ne ko damay ànd ak yow. Loo ñooñee ànd nag moom nag muy ay Sëñ Masamba Jóob moomu ak Sëñ Adama Gueye, ñoom yàllay kese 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 la leen daawoon. Musu leen a woon doomam, musu leen a woon benn situation, musu ni bëgg naa lii, musu ni bëgg naa laa. Ci loolu nag la ne di ci ne ba suñ borom fab mbindeef yi teg ci loxoom. Fi mu jaar wax naa ko, fi mu jaar ak ma xaali jaxate wax naa ko. Ngi ñu ngi fii ci wetu Khombole, ruq yooyu fi la ne, wuti Tiwaawan, diggante boobu fi la neen. Ngiig central la woon. Bokk na ci li nga xamal ne ngiig central la woon, Alaaji Malik mu mag mii nekkan Tiwaawan daana fa jànge. Sëñ jaamal ñooñu sant Siise, seen maam fa la doon jànge. Sëñ Mbàkke Buso mii nekkan na fa. Kooku am na 60 masala yi fiq yoo xam ne sëñ mag bi dafaa jaar war giléem, mu wàcc fa, mu ne ko may mag yow ginnaaw ñëw nga fi dimbali ma rek toog. Sëñ bi ne ko damaa yàkkamti fekk dara daal fekk ay as ndiir. Mu dem indi bindukaay ak kayit, sëñ bi bindal ko 60 masala yi ko jaaxalan ci diine yépp, ni ko lii mu dawana moo ca ne xilaaf ba Ibnu Qaasim ay nit ci indi lii saafi yi nee la ko gisee ba loola jeex. Ñaari woy la ca des, waaye nooyu ma këlatuma ko wane ni li ma jaaxalan ci diine lislaam lépp ki fi jaaran di ab sang war gëléem leeral na ma ko. Kooku kon bu ñu demee ba nëgëni si nit ñi jàpp ni am na ko ñu koy gam-gam leen tel alaaxira ñëwut. Waaye ginnaaw ku fi yor dara du sa moroomum maam, te ñooñee mu doon gàgganti seenu taawa ko mag, kon bokkut ak ñoom.
Léegi nag bi loolu amee, li tax bindeef yépp tege ci loxoom moom lay wax nii. Sëriñ bi dafa wax ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi. Yonente bi moo ñaan sun borom ne ko bu fekkee add bi daal di wuti tukki léegi, sama xeet bi ñu dem sawara dara jëralu ma ko, wutal ma ku ma koo xam ne da ngay fa baatinu bi yonente bi def ci moom, mu toog présenté ma ba noppi sowee leen. Raama rasulullahi min ilahi, yonente bi moo sàkko ci sun borom kaw nii xadimahu wa abdullahi. Sëriñ bi nag léppam day kiimaan, léppam day kiimaan. Boo xoolee li mu bind ci wesar, lu mel ni diwaanu silkul jawahir, bu ñu la noon lii képp la fi sëñ mag bi def doy na ko yéeme. Muqaddamatul xidma ñett yim ci taalif rek, ñetti muqaddamatul xidma yim taalif, ku ñu noon lii sa sëriñ a ko def mu doy la ndam. Diwaanu nuuru daareeni doy na liggéey. Diwaanu muqayyadu bi xayri ayatil quraan yi doy na liggéey. Diwaanul muqayyada bi ayatil quraan yi doy na liggéey. Diwaanu salawaat yi waxi nopp. Leetar yi mu daa bind seex si kenn ku ne mën la nangam mat na liggéey. Lim daa tomb dem diggante timis ak gee mat na liggéey. Jaxasoo gi mu daa jaxasoo taalibe yi di leen yee mat na liggéey. Naafile yi ak julli yi ak woor yi dama ko jëlee, loolu xëyut ci nit. Lii ma wax nii xëy maanaam 24 heures sur 24 heures doo noo goo noyyi nekk ko ci dara mënut lii. Fanweeri ponkal boo leen boole woon, fanweeri ponkal yii di bind li Sëriñ Tuubaa di bind képp seen juróom-ñaari fukki at dana ma tëdd àgg. Fanweeri nit boo leen dajale woon di wax li Sëriñ Tuubaa masa wax ci tomb leeral ko nit noonu. Aju yi bay loolu dama ne fataxul ma naan maam tontul nit dara noonu, loolu xëyut ci dund. Mu dellu nag delluwaat ci nabi ona yi ak mursaloona, jëlaat ci seen ruuya ak sahabatu rasul ya, sakkaat ci ay nit ñu ñëwaat fii ci àddina, fab seen ruuya defaat ko ci taalibe yi. Ñii ngeen gis ruuy ay yonent lañ yor. Masu si Masamba Jóob bi ak Sëñ Daaru Asan Fall, Sëñ Daaru Asan Njaay, ñooñu dañ leen a jëliwaat ci cosaan, delloo si waat ci biir àddina bi ngir ñu mën a sant Sëñ Tuubaa ba li muy def sotti. Loolu nag man waxuma waxi ay daanukat nii, waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Sëñ Tuubaa dafa bind ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi mallakahu malikun naasi riqaabal bayaadini wa sawaadini. Dafa wax ne Yàlla mi sàkk jaam ñi moom leen, moo fab jaam ñëpp moomale ma ko, maa moom ñu weex, maa moom ñu ñuul. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Mu seet la ko ca ñor mu ber ko, daan ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi maaliku kulliyaatil mu'miniina wal mu'minaati wal muslimiina wal muslimaati wal muhsiniina wal muhsinaati bi tamlikal baaqil qadiimi lisi laa sharika lahu. Xam la ne maa moom kuy jaamu Yàlla ak nam koy jaamee, moo xam ci imaan la ne, moo xam ci islam, moo xam ci insaan, lu mu reconnaître borom du abonné. Yamal qiyaam Sëñ Tuubaa rek am dosi ginnaaw yonente bi. Mu daal di wax nag li ko wuutaleeg jaam ñi, mu ne xal la man nasaxani mi na la waral baaxil xadim, sun borom moo ma jëlee ci biir mbindeef yi, xallamahum bi annani al abdul xadim, moo leen xamal ne jaam boo xam ne jaam kese la, musta jaamu kurul Yàlla, kurul Sëñ Tuubaa. Sa soxna mos na laa def loolu lu la neexut, wala lu la fàtteloo Yàlla, wala añ def loola ko, wala reer def loola ko, mbaa sa doom. Sëñ Tuubaa rek mooy koo xam ne xol bi Yàlla mosu caa jóg. Loolu nag dafay laaj xam. To wax naa tànk bi fi mu cosaanoo ba fi mu agsi. Loolu nag moo waral mu ni jaaral ba di xajaban lil kaw ni damay dëkkaale Yàlla faaw, ndax jëlee ni ma ci mbindeef yi, doonatuma atte ay jaam ñi. Xajaban lil kaw ni mooy yii ma wax, loolu tudd ci Sëñ Tuubaa rek kiimaan la. Loolu nag bi mu ko defee moo war a mu ne xarin sarafat xaaji ilaa faatiqi ratqi wéy nii loo habdun wala yaada bi xetqi. Wala yaada bi xetqi mooy kuñ génne ci atte yi, maanaam mboolem lu warub jaam rek waratu ko Sëñ Tuubaa. Kon nag dañu xam ni doonu ñu ay jaahil. Sëriñ bi ña ko daa sant ay tund lañ daa moom. Sëñ mbiri na sill làkk puloo bi jege woon na 500 mètre. Lim yoroon ci ñu koy ñëwal àllarba dañ daa ñëw ci tool bi bañ ne doy na. Sëñ ma ñaaw sill noonu la meloon. Ay jaami dawal jàpp aku jaahiliya amut ci yoon wi. Gor yu set wecc day gellawaar li aman Yàlla démb te xamu xaman Yàlla démb te xamuñu ku koy wut noo koy amee.
Ñoo dikk jébbalu di ko taxanal ak a rootal. Kon mbirum sëñ bi mënut a jeex, waaye xaaxida boobu mën naa ci yem foofu. Di ñaan mu nangul na ko. Suñu yaakaar jii di Sëriñ Saalihu Mbàkke, Yàlla moo cofeelu jaam ñi ci moom. Sayxul murabbi la, moom mooy mesoom ci Sëriñ Tuubaa. Ay xilaafa ak yooyu da koo dab, waaye dëgg dëgg lay tax na Sëriñ Tuubaa name ko mooy tërbiye cosaan. Tërbiye googu itam bu ngeen gisee Sëriñ Saalihu mel ni da cee xar baax, li ko def mooy dafa nanguwut moderne. Sëriñ Saalihu tërbiyaam nanguwut moderne. Li ngeen dégg ci Sëriñ Bay Jaxate di ko dégg ci Sëriñ Mbàkke Buso ci la nekkan, ak li ngeen dégg ci Cheikh Ibra Fall. Waaye da cee am xaasi boppam joo xam ne mel ni Sëriñ Saalihu la ko Yàlla may. Sëriñ Abdou Karim Dieng doomi Sëriñ Balla Faali Dieng, Sëriñ Abdou Karim Dieng ba doomi Sëriñ Balla Faali Dieng la. Dafa siyaare si Sëriñ Saalihu, fekk sëñ bi mu mel ni gan ñi daal bari nañu, bëkk ne it xëy na amuñu jot. Mu xool ba ci yàgg mu ne ma àndal mag sëñ bii yóbbu ko ba ca mbaar ma ñuy tàngale kafe nga mu toog fa, nga dem ca fa ñuy tàngale kafe nga yital ma ko kafe, taxawul ma ko ba mu naan kafe ba noppi nga gungel ma ko. Man loolaa tax lii mu ma wax mu wax ma ko. Léegi nag xam nga naanam kafe daa yàgg, ñi waxtaan ci ak taalibe léeg-léeg ma laaj ko, léeg-léeg mu wax, léeg-léeg mu ne Sëñ Balla nee na daal may wax ni ma moom Sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fally, Sëñ Abdou Lahad moo moom Sëñ Tuubaa moo ko ni xam kii nit ku fees dell ak sariya, nit ku fees dell ak sariya ba mën a jiite kii borom xam-xami borom waaw doo joxe sama xel mi. Nit ku fees dell ak sariya mën a àtte nit ñëpp ci sariya, nit yi sariya yëpp moo mën leen a àtte te du jamuj. Ak nit ku fees dell ci xaqiiqa ñii soobu ñëpp mu mën leen a yóbbu kenn ku ne ca nam toll ak nam mën a doxee ba yóbbu ko ci Yàlla te du làggi, du ko làggal moom, du làggi, du làggal kooka. Kenn la ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Saaliwu. Loolu nag moo tax ñu ànd nag moom day bari loo xam ne duñ ko mën takk ay mbuus majjaal yi ci yoon wi la, waaye sariya biñ ko booleel moo tax mënuñu ko, ndax da ngay jàng alxuraan, jàng xasida, jàng xam-xam, kon doo mën a majjal. Waaye nañ xam ne ci yoon wi la. Soli sagar loolaa tax ne mënuñu ko, ndax dañuy ay exemple. Tilim loolaa tax ne mënuñu ko, ndax da doon sonn ci nee Sëriñ Saliou Touré mel, ku am tawfeex mel ni mooy mën a gindi ñëpp te du tee nga di taalibe. Nit du ñëw fi yow mukk ba sariya woyof fi moom, nit du doonu taalibe ba ñëw fi yow mukk naa ko yërëme ne Yàlla. Loolu nag moo tax ni mu doon doxee jafe. Lépp luy tax nit ki am benn taas da ko daa tere. Daaraam du nangu nga nekk fa di yor dara, doo moom dara, doo am ginaar, doo jaxatal sa bopp, doo jaayee su ngooñ, doo taxanal sa bopp, doo am ndey daara, doo takk na yi dimbali ji bàyyib kenn. Loolu am na ci tërbiye gi ci biir yoonu murid bi am na ci. Waaye joñe loolu day loo xam ni ñoom daa ndab la ñuy wut, bu ñu feesee dañuy dem. Lii nag dañuy leen di wutloo aw jiwu woo xam ne gerte gi moom jàmm ji mooy jiw yi bu ci dara sikk, doom bi sax na mat 100% ba mu nekk 90%. Gone yi di lijjanti ay jiwu xam nañ loolu. Mooy tax boo ko jiyee mu ñëwaat normal, rendement bi mat. Waaye gerte rek boo dëbbee daal di akara, daal di baase. Loolu ku xëyal Sëriñ Tuubaa mel xëy mën nga ko am. Tànn googu mu doon tànn nag li muy am fu ñu dem mat fa yilimaan, daq faa jaay, daq faa liggéey, daq faa nekk comptabilité. Loola moo taxan tërbiye googu nuru woon lu jaaxal nit ñi. Ñun ñëpp nag war nañ cee sant Yàlla, ndax ku ci ne la cay sa tawfeex am nga ko. Le sëñ bi nag daana yar ci loolu sëñ mag bi wax nu mu raqan bixaaleen wëndaa abadan. Waaye li gën a bari nag Minhum murabbin muraqin bil ishaarati. Ku demee ne Sëñ Béthio mii, maanaam liggéey bi ko sëñ bi doon liggéeyloo moo taxan mu jaarale ko ci ak jës bu setal xol bi ci cosaan, nga xam ne nit ñi wër ko du tee xol bi Sëñ Saliou ci ne faaw balaa dem dana nit ñii de Sëñ Saliou tax ñu daje fi. Li nga koy jox dana la wóor ci Sëñ Saliou la jëm. Lim lay wax mën na laa leer, mën na laa ñàkk a leer, waaye dana la wóor ni ku gëm ki muy waxal a ngi nii. Loolu nag mooy jës bu fi ngay jaar mën nga koo bañ a mën a leeral, maanaam mën ngaa jaar foo xam ne yow doo ko mën a leeral, waaye ku fa jaar ni yow wala mu mos faa jaar wala mu xam la fa ne, maanaam bu ko bëggee leeral kooku dana ko mën bu dee nituk sariya. La mu ñu woowu nag ci laa leeral loolu bu ma wax. Waaye nag li gën a bari mooy minhum murabbi muraqin bil ishaarati, mooy nga jaar ci yoon bi tey dox. Ci la yar ñëpp. Daaraan ju ne day am jàkk, amee noddukat, di moytu lu dul noona, di moytu wax lu dul noona, tey jaamu Yàlla, tey liggéey, te bañ caa jàpp nag. Loo am nga xam ne sëñ bi. Léegi nag loolu maanaam noonu mu doon def da cee am loo xam ni dafa mat a wax. Wax gi itam li ma ci jublu mooy nit ku ne mën nga cee jële bind. Boroom kër bu ne ku am sa doom sax mën nga cee jële bind. Maa ngi leen di xamal ni leen ku ngi ku maanaam ku baax ñu ànd, ku bon génn sama kër, kenn du ci naw ab sang. Maanaam man daal fas naa yéene danaa baax, danaa jub, danaa tegu ca yoon wa, waaye ku bon moom génn, ku bon man noppi naa ci. Loolu taxul ñu waxub sang. Sang mooy ku ni Sëñ Saliou doon def, fekk ko mel ni man, askan wa nga bokk teguñu la fenn, nga ñàkk solo lool, lu réer ñu jiñ la ko, muy lëx-lëxi ci yow, di lëx-lëxi ci yow, ñu naa ab sàcc la fat de, ab kuy bañ a liggéey la yor de, ceeb baa ko fa bàyyi de, muy lëng-lëngi ba boo delloo ci sa askan bala ñoo defati dara woy la. Loolu la sëñ bi doon def. Loolu nag li ko ko tax a mën a def mooy daa muñ lori nit ñi. Day xam ne nit ñi bëgg a jariñoo leen fi indi, waaye dañoo xamut. Bu ko defee booy ñoddee loxo dana ko damm, day fab tàngal def ci gémmiñ gi di bës ndànk, du jekki-jekki nag ñoddee ko benn. Bu lay waar du la ne yow li nga def kenn du ko def, day dem ba nga fàtte loola, mu jekki-jekki ne la sàllaaw de jamonoy njëreem ji mbir sàngam nangam, nga gis ca sa bopp, nga fabal ko dara. Dikk naa man ku ana li ma tegan fii ku ko fab danaa cel ba mu yàgg loolu. Mu ne suñu tuwaare neewoon na sàcc alalam ak sàllalu Maam Jaara ak sàllalu Seexul Xadiim day tax a yées ci say morom, day tax a dee dem sawara. Nga dégg ni cel kooku du weere, du jaamaarloo, du yóbbu nit kaso, loo ko def attan na ko, Yàlla jaral na ko lu ne. Noonu nag noonu mu doon def nag moo tax li jaga-jag, waaye moom martaba maam am ca baayam bu fa toogoon moom duñ ko dabee. Sëñ Abdou Guèye Mouride Sarr nekk na Ndakaaru gii, am na ci ñu ko xam. Am na suba koo xam ne man ak moom ak sëñ Saal ambassade moom sëñ Mourou Moustapha, sëñ bi dafa xëy ñurul xam leen xam di waxtaan noonu ba ci yàgg mu ni man de fi may àggan ci silwise àgg fa ci xam-xam, damaa dem ba yëg ni maanaam mel na man maa ni mel. Mu ni silwise àggan naa ci, jënd naa ci njaareem gii machine boo xam ne mètre dërëm lañ ko doon jaayee, ma xotti ca ba mu doy. Ca déwén ma ñëwaat bëggaat machine, waaye ni ma fi nga yeman daaw kenn jëndaatu fi. Ma xam ne loo xam ne kenn na ko mën a am te man lay doon, loola baaxut. Ñee na ca laa bàyyee waaj. Mu ne xeeti xam-xam itam amoon naa ci loo xam ni amut kenn koo xam ni mën naa caa waxtaan ak moom. Ma xam nag ne loo xam ne mënu ma caa jariñ kenn, amulu ma njariñ, ma del si nag ba fi nit ñi ne ngir ma mën leen a yóbbu. Loolu Sëñ Saliou ko. Léegi nag kuy boot ay nit da ngay bàyyi xel loolu. Waaw, man du ma nit kuy gaaral, Sëñ Tuubaa rek lay wut, du ma nit kuy gaaral. Waaye loolu gannaaw dañuy jàngale siiratu bi, li tax dara dox moo koy def. Sama loolu nag moo tax nga daa gis daaraam doo gis ku ñuy jéng, doo gis ku ami góom, doo gis ku salte, doo gis ku wanc, doo gis ku ñuy yërëm. Ba noppi kenn di tari alxuraan, léeg-léeg kenn bindub kamil. Moo ana gone yii amasu Seex Gay guñ mujj gi sax ñu ngi woy. Gone yii nga xam ne ci suñuy gone rek lañ bokk, fi mu ne ñi ngi woy woy yoo xam ne bi daa jaaxal naar yi, waxuma laa ñu leen magal. Loolu nag Kuy seet tànkum Sëñ Saaliw nag waq waa ngi nii. Muñ lori nit ñi daal moom moo ci jiitu. Ak amal leen njariñ. Ak bañ leen a jàpp ni leen Yàlla bindee. Xam ne dañoo matut. Nga fab nag sag baax di ko raxase seen bon ga. Bañ set nga fabaat sa baax googu def ci. Ku dem xam ne lii mu yor jëlewu kër ndeyam, jëlewu kër baayam. Kii ndey amul nijaay yu mel nii mel. Abdou Ndiaye mii amul nijaay yu am daraja ji moom. Amul bàyyi bu ko am. Tamagut ci askanam bokk. Man mii noonu, Fallu Njaay mii noonu, gone yi ma àndal noonu, ñi ci des du ma leen tudd. Léegi nag loolu boo ko bëggee def 100%, maanaam gone gi day mel ni mu war a mel. Ku mel na nga war a mel doo dem dara. Kon loolu ñëpp nañ ko bàyyi xel, représentant yeeg yilimaan yeeg ñëpp ci lañu. Loolu daal defe naa doy na bind ci la ma doon wax ci sëñ bi. Léegi nag waxtaan bi mi ngi bëgg a guddi itam, te itam yeewee ko jot na. Léegi gone yi, man li ma leen mën a dénk te sañ leen koo dénk itam, te sañ leen koo dénk, ndax jëw yi sëñ bi yorloo woon ay daara ci jëmmi boppam, nga xam ne moo woo mbooloo ni leen yéen ñii diw mii laa leen booleel, fukki nit ñi ci mag ci laa bokk. Kon foo ma fekk dongay tërbiye yi ci biir yoonu murit sañ naa caa wax. Na ngeen xam ni daal da ngeen na fab sëñ bi saam ko ci mbedd bi, saam ko ci marché bi. Xam nga maa ngi xool ba xam ku jógee ca daara ja nooy mel. Kon yéen a fab sëñ bi facture ko ci mbedd mi ni kaay leen xool, ndax nit ñi duñ gis sëñ bi, yéen la ñuy xool. Loolu nag aw làmmiñ mu amu ci solo. Da ngay fexe ba koo joxe sol mu bëgg mu ni man de bu tey doon démb kala yaramay yar moo ndax kenn nga fa ku mën a ku koo xam ne ku ko jox sa doom mu mën ma koo yaral. Nga ne ko waaw, man de ba ma boolee di may ko Sëñ Seex léegi maa ma ko jox Sëñ Jili mbaa Murtala ma Sëñ Mustafaa, loolu de moom jaral na ma ko. Su ma xamal ne ko fa dem mel nii nga mel de jaral na ma ko. Nga jëf leen teg nit ëpp ko doole fuuf mën ko tëj ci kaso bi, seet Yàlla rek xam ne def nga Yàlla lu ëpp lim la def, nga baal ko ngir Yàlla, mu dem xam ne sa ngay mel nii. Nga yor sa doom mu bëgg laa të naa la damay tukki di labaj labaj sa kaw, nga waroon koo génne ak naa ko fi ma jëm ngay jëm, nga xool na yow ñaata yoon nga wax Sëñ Saaliw ne ko daara ji nga ma indi mënu ma fee ne, jeneen laa man ne digg bi mi ma booleel du ma yor, keneen a may yor. Muy naxante di labaj labaj ji, di fab sëri yi won la, fab magasin yi won la, dugal la ci wata bi, fanaanoo la ba sa xel dal, mun la waa léegi nag noo bëgg nu def ni ba ngay baax rek. Kuy fóot du tay. Waaw, loolu mooy njëriñul demal naa ca daara ja, waaye maa gaaree wate bii rek ak maa fa gënum col ak maa fa ërgëy gën a ruy làmmiñ, loolu du maanaa. Maanaa mi da ngay fexe ba xam ni Sëñ Tuubaa woote wutoon congrès ngir mbooloo mi ñëw mu naa maa gën Alaaji Maalik mbaa maa gën kee. Daa fexe ba comme jaxasool yaay gën ku dul yow. Sëñ Masamba Jóob yeewi ko sa Kajoor topp ko, Sëñ Daaru Asan Njaay yeewi ko Njaambur topp ko, Seex Isaa Jeen yeewi ko Saalum topp ko. Waxumay doomam, dama leen a jëlele. Ku dem ni man de bu ma yëgan ka leen yaramay yar, ginnaaw mënumaa dem naa jàpp ci yow. Waaw, sëñ Bay Jaxate mii ngeen gis muy woy, ñaata doom la xaali jur? Xaali am na ci doom lopp 100 mbaa jege na ko. Loolu mooy njariñul demal naa ca daara ja. Waaye dem ca daara ja ñëw gën a sàggan ñëpp, dàq seetaani làmb ñëpp, gën a mën a diglu football ku ne, gën a mën a indiw ay fu ne, koo jëflanteel mu ni yii ndey kooku dama ko yàq xam waaye li ma yàqal, loolu dareet na jur ko, dareet na jur ko. Man loolu laa leen mën a dénk, te man mii leen ko wax maa ngi koy jéem, man mii leen ko wax maa ngi koy jéem. Ndakaaru gii mbooloo laa fi yem, mbooloo moo xam ne maa leen yare fi ne, te su ma fi fanaanan su ma xëyee yóbbu xaalis, waaye du fi fanaan. Sama daara yema si Saliou ba tale ci lay fanaan. Gis nga lii bu doon lii fi seet si wu ma fi ko bopp, jaale si wu ma fi, du ma fi ñëw. Do kenn dajewut ak man Ndar, kenn dajewut ak man Saloum. Waxuma ko ngir seetal sama bopp, damay bëgg ñu xam ni nit la mu war a ne, Sëñ Saliou moo wax ci làmmiñam, nit la mu war a ne mu ne ca, ca la ñu koy sante, ca la ñu koy gërëmee, ca la ñu koy fàttali ko itam. Léegi nag ñiy jaay nañ mel noonu, ñiy dawal ay taxi mel noonu, ñiy newetaani mel noonu, jàngalekat alxuraan yi mel noonu, ñii di lijjanti xawma lu ñuy lijjanti nekk ci kanam gone yi mel noonu.
Ku ne say wax sa jëf di ko seere, nga am jikko ju rafet di toléré, te xam ne Sëñ Saaliwu amul doom ju gën morom ma. Ku ci am koo jàpp ni moo gën ka ca res, Sëñ Saaliwu taxu lay topp. Man kenn moom ma Sëñ Saaliwu moom. Ñoom ñii bu ma gisan seen bàyyi du ma leen jox sama 200. Léegi nag moo fi indi ñooñu, moo fi indi Sëñ Seex, waaye moo fi indi Sëñ Mustafaa, moo fi indi Sëñ Jili. Waxal naa ko ba Sëñ Saaliwu dara làqu, wax jëma jëkk a wax, dama leen Sëñ Saaliwu séddale ay cëram, loxoom la yoram bii mun dëgën bu càmmoñam, tànkom la yor mun dëgën bu càmmoñam. Foo waaye ne na Sëñ Tuubaa tax, lu waaye di joxe na Sëñ Tuubaa tax, loolu doy na. Man kay mar laa def.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Xam naa ne lii moom xanaa ngeen bàyyi xel ne daanu wut de, sore naa ko daanu wut de, daa wax li mu war a wax mu noppi mu yem ci. Waaw, waaye daanuwul. Kon dañoo bëggoon njëkkante waxtu yi ndax li des bariwul, ñu door a jooy ci xaside yi. Sëñ Abdou, sëñ Abo, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëmaat bu baax a baax ci turu mbooloo mi yépp. Dalal nga sunu xel ci Sëriñ Touba, dalal nga sunu xel ci Sëriñ Saliou sunu yaakaar, waaye dalal nga sunu xel ñun donga yi wan yoon lan war a tegu te bañ a weta ñaamu. Buñ ko defee rek ñun ñëpp danañu naw, yàlla ñu sëñ bi teg ci yoon woowee. Ñu ngi lay ñaanal bu baax. Kon sëñ Abdou Ndiaye, tànnal nga ñu tànn wu tànnu, bég nañ lool ci ki ñu tànnal tey, ca nañ ko daan béggee nag ca la ca ginnaaw. Kon ñu maase teewlu sëriñ Abdou Ndiaye, kàddu yi xaj na fi li muy tënk incha allahu taala. Su ko defee ñu daal di wéyal waxtu wi nag, àddunaa ngi dox maanaam.